Monte Camp Dial Diop ginnaaw Lamine Gueye ba ñëw. Kër boo fa gis, maison de fonction bu état Sénégal la ko moom. Yu bëri tey boo ñëwee transformé nañ ko def ki li may wax nii làmbantuwuma ko, damaa xam ñu fa dëkkoon seen.
Te yooyu yëpp dañ ko war a récupérer waat.
Bon, am na ci yoo xam c'est naturalisé ah. Am na fonctionnaire yu fa nekkoon di dem retraite, ñu jaay leen kër yi à des prix abordables. Am na nag yoo xam dañ ko sàcc. Xam na am na ay xarit yoo xam ne seen famille fa dëkk, xanaa kenn loolu jeex na. Donc am na ñoo xam dañ doon dem retraite, ñu jox leen ko ngir service yi ñu rendre à l'état. Ñooñu dañ ko acquérir ci légalement, mais am na ñoo xam dañ sàcc yoo yenn.
Kon nañ ko bàyyee xel te xam ni su dee ni déclaration de politique générale bi am na, du ñàkk ñu am détail yooyu.
Du waaw, du ñàkk de. Leen daal xam naa ko.
Ah mooy
Fi mu fekk réew moom dana ko wax ak fi mu ko jëmee.
moom premier ministre.
Waaw, te bis bu ko waxee Sénégalais yi tiit, situation bu catastrophique lañ fekk, pénurie de beaucoup de choses, prix yuy explosé ci lu bëri bëri bëri.
Nañ ko xaar. JO yi, déplacement au président de la République ca France, am ñu tàmbalee wax ni wuy li muy voyagé bëri na ci diggante daanaka weer, ñaari yoon ca France, benn bi Gavi bi JO yi, ndax mënul woon rek ci ministre des sports teewoon fa à sa place? Ndax am na lu war a mën a justifier dem ak gi?
Bon, bien sûr, ay collègues am ñoo fa nekk, n'est-ce pas? Du moom cundum moo fay nekk comme président.
Waaw.
Luñ bëgg mu toog. Xam nga, en fait les gens doo xam liñ bëgg. Président Diomaye, il se déplace deux fois en France, du visite de travail, du visite officielle. Ay sommet la, sommet yi am France mu fekkee ko, il est invité, mu fekkee ko. Luñ bëgg ñu invité ko mu décliner. Xam nga, diplomatie dafa am nu muy doxee. Loo xam ne du xol, du passion, du sentiment, stratégie la. Ay nit dañuy guerre sax di demlante. Donc gisuma ci benn mal. Président Diomaye ku am fulla ak fayda la. Sangomar mii saa yu jógee, Pointe Sarène mii saa yu jógee rek farataa ko tax a jóg. Waaw, lu dul farata du ca dem. Te yàlla
Ba muy dem, gis naa ngay def ay précisions ci soxnaam si mu àndal, ñu doon wax ni wii made in Sénégal bi biñ doon xaar mu jëmmal ko, moom dafa ñëw jël weneen yoon, bay lim sax ci yi nga xamante ne moom la yoroon ci ay takkaay ki saak, lu ci ne am na la muy jar.
waaw ci soxnaam saabu.
Ma gis mu jaral la ngay def yenn ci ay précisions pour wane ni dafa wuuteeg li am.
Effectivement, non seulement man dama gis ku def benn référence sac boobu, ku koy jënd en ligne à un prix qui était à 16 000 francs et quelques.
Oui.
En gros, bu fekkee da nga jënd plus de 50 et quelques articles, mu am réduction ba 15 000 et quelques. À supposer sax président jabaram yor saagu 2 000 et 3 000 et quelques euros yooyu ñuy wax. Ndax crime la? Non, c'est une première dame. Am na budget boo xam ne c'est destiné spécialement pour garde-robe. Bu ko jëlee ma nga fa, bu ko jëlul ma nga fa. Elle doit s'habiller avec son style ak ni mu ko bëggee. Du moment que yàqul, yorul ay saagu 50 millions, 80 millions, montre 200 millions comme ñi fi daan gis. Waaw, comme jabaru dimbali jox lim ñu tàmbaloon ay montre 70 millions, 80 millions, Chanel, Dior fii, strass et paillettes, gàddu kuuram bi dem Makk Umra, gàddu kuuram bi dem Fès, gàddu kuuram bi dem Istanbul, gàddu kuuram bi ñu nekk palais di Sabaraka Tama. Yooyu nañ ñu ci sarax. Man gisuma benn maal chaussure Louboutin. Xam nga APR dañu woye di Louboutin, mais toutes les jeunes filles de Dakar ay Louboutin la ñuy sol. Mahasa lu ci ne ah.
Naan la njëg li. Njëg li.
Mais Louboutin dafa cher. Ay dàll Louboutin mooy la une première dame bu mënul sol ay dàll Louboutin, kuy sol Louboutin quand même? Parce que bu yoree nag lu extravagant, loo xam ne maanaam dafa génn comme dernier défilé de Fashion Week gu Paris, nga xam ni ay quelques exemplaires la, yooyu jar na kaas. Nga xam ni édition limitée la, 20 exemplaires nga ciy dégg, njëgu tant de dispensaire, yooyu jar na kaas. Man je suis sûr et certain que, comment elle s'appelle encore, Abi Faye,
Oui.
am na ay Louboutin avant muy nekk première dame, am na saagu même valeur bi avant muy nekk première dame. Nit ku dul liggéey di daan dooleem, ñoom gëstu, ñoom li ñu waroon gëstu mooy ndax kii amoon na moyen yu ko mayoon mu sol dàll yooyu avant wala.
Ñoom loolu la ñu waroon gis. Des fois débat bi foofu léegi nag, foofu li ñu ciy comprendre mooy cadence bi fi ko président teg baax na. Xam nga ko amul ci lum la langaamu mooy xool détail yooyu di ko tudd.
Ci détail yi.
Mais bu ñu amoon lu dëgër, posé nañ ko ci table.
Ndax détail la ci yow. Recrutement wu Asma ca RTS ak coow li mu jur. Maa ngi dégg honorable député maire Ahmed Aïdara ne bu doon critère wu ña doon xeex démb pour jëmmal projet bi, kon moom duñu ko jël ndax xam fenn fu mu défendre le projet. Mu mel ni kuy exhiber critère boobu rek, da ngay xeex cëru. Boo xeexul doo cëru.
Ahmed Aïdara, ban critère lañ ko defee maire de Guédiawaye? Moom naa laajte. Xam nga Ahmed bu doon xam-xam duñ ko def maire Guédiawaye. Voilà. Ahmed bu doon profil bu gën a baax CV duñ ko def maire Guédiawaye.
Lu tax ñu def ko?
Xeex ci wetu askanu Guédiawaye seen jafe-jafe. Amat la ko fal moom maire ca Guédiawaye, moom lay dàqal, moom lay bañal askan bi. Amat faluñ ko ci xeex xam-xam, faluñ ko ci gën a baax CV, faluñ ko ci parcours. Ah loin de là. Ahmed liñ ko falee mooy daan xeexal askanu Géejawaay ci seen ni jafe-jafe. Loolu la ko waa Géejawaay fale. Kon bu mu daax critère boobu, liñ ko nangul na ko nangul askan bi muy benn. Beneen bi, mun nga bañ a fal ku xeexul, mais doo fal ki daan dénoncer ñi daan xeex. Problème bi du fal ku xeex ak ku xeexul, mais kiy dénoncer ñi daan xeex, loolu ça pose problème. Te faloo ñi daan xeex te am profil bi. Xam nga laa daam duñ ne xam-xam lañ ko falee. Elle est loin d'être la plus qualifiée wala l'une des plus qualifiées.
Ay.
Ah oui, nañ waxtaan rek ci presse bi. Du léegi à partir de ce moment dàq nga maanaam background beeg xam-xam bi, léegi lan ngay indi? Bu dee taxawaay amuloon taxawaay bi nit ñi di xeex, waaye léegi dame bi luñ ko falee? À côté y a des dames qui se sont battues yu am même profil bi que moom wala yu ko gën a baax profil. Lu tax faloo ñu? Problème bi du kiñ fal, ñiñ falul la.
Ñiñ falul.
Loolay coow li dëgg dëgg dëgg, du kiñ fal, ñiñ falul la.
Kon mbir yi finalement ça se résume à ça.
Non, ça se résume pas.
Faaw nu fal ma.
Non, du loolu de, mais ñiñ falul.
Faluñu.
Déedéet, dafa lànk. Boo falut, dafa am looy renvoyer.
Boo falut.
Boo falul ñi doon xeex te am même profilu ñi nga fal te xeexuñ, déglul bu baax li may wax. Boo falul ñi doon xeex te am même profilu ñi nga fal te xeexuñu, ñoo yam background, ñoo yam xam-xam, ci même niveau la ñu am ci xam-xam. Donc amatul luñ ëppale sax. Mënoon naa nangu nga ne diw fal nga ko ndax boroomi xam-xam la, loolu nga exhiber. Waaye du boroomi xam-xam wala niveau xam-xamam du lu extraordinaire. Am na ñeneen ñoo falul te ñoom ñaara yam même niveau. Saa yi laa yaa problème, parce que dafay mel ni kële da nga ko woon na ko yow chair à canon nga woon.
Léegi kon à supposer su ma déggee li nga wax mooy ni
Tu ne sers à rien du tout lu dul noyyi lacrymogène, jël bal, tëdd kaso. Waaye quand les choses sérieuses commencent, oust, baal ma dem jëli ko amul benn compétence wala ko tolloog yow niveau de compétence, mais baal ma dem jël ko rek.
Kon à la RTS nañu fal képp koo xam te ni démb yaa ngi doon xeex pour soutenir le projet.
Non, à la RTS.
Bu mu am benn voix discordante à la RTS.
Non. Déedéet, waxuma loolu de, Waxuma loolu de, dama ne à la RTS nañu fal képp koo xam ne am nga capacité wala mën nga yor liñ la jox. Waaye bu ñuy fal ay nit à la RTS, buñ ko jublu ci benn coin rek. Xam nga tey Pape Alé tey bu faloon ci ñi xeex wala yenn profil yi, ñaar ñett, bu falee fukk yu mel ne Asma, kenn du wax. C'est-à-dire doxalin gi la. Pape bi mu faloo ba tey dañoo gis mu braqué wu benn côté, moo xam ci artiste, moo xam ci lépp. Looluy poser problème. Maanaam répétition d'actes yu mu posé la envers benn orientation bi. Saa yi ñële duñu chair à canon rek. Ah oui, c'est des jeunes engagés yu am xam-xam, am mérite bi. Pape faluñ ko ngir xam-xam, faluñ ko ngir parcours, engagement lañ ko falee. Pourquoi ñoom ñu bëgg a fal ñeneen ngir leneen?
Ah di.
Non, dama lay laaj. Pape faluñ ko ngir xam-xam, faluñ ko ngir gestion wala management. Pape dañ ko fal parce que moo nekkoon aux côtés du peuple, Bi peuple bi soxlaa. Waaw, booy tànn, waxuñ la nga tànn ñi xeexoon comme yow rek, mais jaxaseel.
Te jaxasewut.
Jaxasewut, Pape. Xeexkat yi, sentinelle de la démocratie, koo ci gis mu jël?
Kenn.
Kenn, zéro. C'est ça qui Mais du jeex.
Te am na ñu ci mënoon jël. Ñan?
Bëri na, non.
Ñoo xam.
Non, ba bëri na, du ma def seen promotion wala bugguma leen tudd mel ni ñoo ma yónni, mais bëri na.
Asma, gis nga ko à l'œuvre.
Am na ñu bëri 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 ñu fi nekk ñoo xam ni mënoon na leen fal. C'est ça qui pose problème. Tey mi ngi vacances, du dëgg?
Oui.
Lan moo ko teroon créer ay programme RTS en partenariat ak yenn artistes à travers des activités, ay concerts wala yu mel dara? Nga jël ku mel ni Nit Dof, boole ko ci ak yeneen artistes, tu lui crées des activités yu ko permettre xëy na mu génn ci deux répétitions de prison yi nga xam ne dara waralu ko lu dul xeexal démocratie réew. En fait, faut pas être égoïste wala centre yi fii ci seen bopp rek. Fii ñu àgg, des jeunes ont donné leur vie pour àgg fa. Xale yi nekk ci Facebook bi di kaas, saa yi dañ leen tëjoon kaso, di leen torturer, ñeneen dañ leen a exilé, ñeneen dem nañ bay def grève de la faim, dund lu metti. Nga agsi yow, non, ñoom loolu rek lan leen doon doy pour liggéey, ñii leen soxla. Foofu laa d'accord. Waxuma fii rek, waxuma fële rek, mais booleel.
Mooy perception bi nga ci am. Ci tànneef bi ci
Mais bien sûr. Bien sûr, man perception boobu laa ci am. Mu def nag beneen erreur, mooy sa réponse.
La réponse de Pape Alé.
Ah oui, loolu tollé bi mu ko jural. Il a intérêt à rétropédaler.
Ah oui.
Attention, Sonko.
Déet, ci tontom bi lan nga ci gis loo xamante ne jàpp nga ni tollé bi mu créé peut-être ci ñi nga xam ñu koy wax, mais yow mi nga xamante ne peut-être observateur averti nga.
Ñi muy wax.
Xëy na ci tontu boobu war laa mën a poser.
Perception bi Mënoon na communiquer neneen. Ay directeur fal nañ fi nit, patriote yi na d'accord, ñooñu communiquer ak ñoom autrement. Pourquoi Pape se croit permis de def li mu bëgg, ni mu ko bëggee, sans rendre compte à personne? Fi mu toog, pouvoir bi ko fa teg, peuple bee ko moom. Attention, gis nga pouvoir bi kenn moom ko, peuple bee ko moom. Ces jeunes ñoo moom leen, ñoo moom seen pouvoir.
Ñoo ko dénkaane tamit pour ñu doxal.
Waaye di ko surveiller ngir ñu doxal ko bu baax, joxewuñ ko rek dem toog. Et foofu maa ngi leen ciy encourager.
Oui, peut-être.
Très important.
Cheikh, ni muy apprécier, ah, directeur général.
Gis nga bu gis nga bu ñu Gis nga bu ñu vigilant Gis nga bu ñu vigilant wul, danañ gis lu bari lu leen dul neex.
apprécier aussi, ah.
Moo tax j'ai beaucoup apprécié niveau vigilance bi ñu indi. Nii rek, ku def lu dul yoon ñu wax la ko, rappeler la ko, bañ a am complexe kenn. Benn patron fi ne, c'est le peuple sénégalais, ni ko Sidy Lamine daan waxee. Man loolu laa gëm. Man, ah, en tout cas man moom benn patron la am, c'est le peuple, point. Li mu bëgg laa bëgg, fi mu far laa far. Mun naa uteeg Waaw, moo tax mën a mun naa uteeg ñoom nag yenn gis-gis yi.
Souvent mën nay juum, non? Ah.
Ah bien sûr, parce que du lépp niñ ko bëggee wala niñ ko waxee rek noonu la.
Pape, ak ni nga ko xamee démb, jàpp ngeen dana def loo xamante ni wala teg acte boo xamante ni.
Bon. Xam nga nit ki du li mu wax, li mu def. Man dama koy analyser ci ay jëfam.